Waaw, ba tey ñu dégg rek ci fan yi ci ginnaaw, Ndeye Saly Diop Dieng ak kii di Gabriel Kane ñoo jàppante ci mbiru Adji Sarr wala ay coow bokk ci viol boobu nga xam ne ndaw si, xale boobu Sitor Ndour boobu ñu koy tuumaal ne moom moo ko violé woon. Ci ay mbiram ñu demoon ba ñoom ñaar ci seeni wax ñu am ay kàddu yoo xam ne jógoon nañ ci ñoom ñaar seen diggante, wax jooju nga xam ne doon nañ ko fi wax jamono yi. Yow, ban jàngat nga ci def?
Ah, benn jàngat rek laa si am, mooy ñoo xam ne dañuy def te Yàlla taxul. Ak koo xamante ne ni dafa dugg ci benn mbir ba mu yàgg mu bëgg a génn. Man loolu laa sentir ci Gabriel Kane. Damaa sentir koo xam ne dafa dugg ci benn xeex.
Muy xeexu Adji Sarr.
Ak bu mën a doon rek, dem na ba sentir que ne Sénégalais yi soutenir uñu ko. Mu bëgg a arrière ndax mi ngi dem ci kër Mara yi, mi ngi defaraat image am. Man loolu laa sentir ci Gabriel Kane, ndax munoo ne da ngay
Ci ay action day defaraat image am wala ci ay action am la
Man loolu laa jàpp, damaa jàpp ne day defaraat image am rek. Ndax bi mu jógee Touba gi, dem na ci kër Thierno Samassa. Dem na foofu noonu. Damaa jàpp ne rek day dem, day defaraat image am. Man loolu laa jàpp, ndaxte munoo ne da ngaa nekk jigéen, ngay sénégalaise, nga doxa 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 dox ba ràpp. Am na sax ñu ma dégg, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, ñu ne tuddul sax Gabriel. Xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg. Mais yooyu yëpp nga def ko, doxa doxa dox ba ràpp, nga ñëw ne da ngay xeex pour cause jigéen ñi. Nga ne da ngay xeex pour cause jigéen ñi. Nga ne da ngay jàppale benn femme boo xamante ne nii nga ne dafa fëgg sa buntu. Bu tayee nga ne dafa fëgg sama buntu. Bu tayee nga ne damaa sentir que ne jigéen ñëpp dañ koo woon ginnaaw. Ma ñëw di ko jàppale. Man su ma dee dugg ci combat, ma ne damay jàppale benn jigéen, même bu ko Sénégal gépp wanee ginnaaw. Su ma ñëwee, du ma ñëw rek dugg ci biir combat bi. Dinaa xool, analyser te xam ne du ma dof. Dinaa xool ba xam kii li muy wax, est-ce que fondé na, est-ce que am na preuve. Nga doog a ñëw dugg ci combat am. Mais yow gisoo ci yooyu benn, da ngaa ñëw rek nga ne gis nga Sénégalais yëpp rek tourné ko doo nga ñëw ne yow da nga koy jàppale. Moom loola teg ci loxoy nit ñi. Jàpp Ousmane Sonko nag, muy kilifa di gor. Nga di ko yàq lu bon loo xam. Toog ci plateau yi wax bu tegginuwul bu ne nga di ko wax. Ci koo xam ne defu la, waxu la. Mu sa toog fenn ba tudd la. Man ngaa défendre sa ki ngay défendre. Pas nga di ko offensé moom mi nga xamante ni moom moo jotee ki nga xam ne moom ngay kii, ndaxte ba fi ñu toll nii, amul benn juge bu taxaw ne Ousmane Sonko yaa def Adji Sarr. Adji Sarr moom moo ne def damaa def. Ousmane Sonko ne ko defuma la. Moom mu ñëw war naa am na droit ranger wu ak Adji Sarr, dooleel ko, pas muy toog ci plateau yi di wax ay Ousmane Sonko ay wax yu ñàkk teggin.
Effectivement.
Mën naa ñàkk.
Digganteem ak Ndeye Saly Diop Dieng.
Digganteem ak Ndeye Saly Diop mooy li ma la wax rek, koo xam ne dafa dugg ci benn combat la ba bëgg cee génn.
Yow
Am ñi mi tam dëmm, mais man li ma waxoon ci benn.
Léegi yow Ndeye Saly Diop Dieng, léegi da ngay jël tort bi yëpp kon teg ko ci kaw Ndeye Saly Diop, n'est-ce pas? Wala da nga ko bëgg a setal ci mbir mi ba mu set ci moom tamit?
Yàlla tere. Ñooñu, Ndeye Saly Diop setalul boppam, ma di ko setal. Ñoom maanaam benn groupe la woon, benn gang. Maa ngi doon déglu léegi nii benn vidéo.
Parce que moom nee na wax na ci biir wax ji, nee na bi mu ñëwee seet si Ndeye Saly Diop Dieng, daf ko wax ne ko man dama am doom, dama am borom kër, te ñooñu yëpp dama leen ciy seet.
Waaw. Ndeye Saly weddi na ko ak waa këram. Gabriel génnaat na wax ba saaga ko. Wax ba saaga ko. Ci koo xamante ne nii xam naa ne ñàkkul ne am na doom joo xamante ne nii maase na ak Gabriel. Mais entre ñoom la rek. Waa kër Adji Sarr, waa kër Macky Sall. Benn gang la rek.
Kaliphone Sall ñu gis ko temps
Dégg naa ñu ne waa jële mi ndaw Sall mi ngi ci doon dox. Yoo boobu noonu nekk France.
Mati trois pommes wala te mënoo jaar ci seen tur yi tamit.
Non, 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 ñooñu dama leen allergique.
Waaw, Kaliphone Sall temps yi mi ngi mel na ni mi ngi ci réew mi, waaye ngeen yéen ngeen jàppe ko comme koo xam ne fu ngeen ko gisee rek dafa mel ni da ngeen di gis ku gis kañ ak bëccëg, da ngeen di ñii di jàpp dóor, ñii jàpp di menacé. Ba ñenn sax fan yi ñi ngi dégg ñuy wax naan dafa Macky Sall daf ko piégé ba mu dugg ci biir réew mi te mënatut a génn. Moom nag doonte weddi nga ko, waaye yow sa xalaat lañ bëgg am ci loolu.
Sama xalaat ci loolu, maanaam dama lay sant sax ci opportunité bi nga ma may nii pour ma wax ci.
Ndax dama ci doon bëgg a def benn vidéo pour am lu ma ci naqarlu ci li xew. Mais yombal nga ma ko ci.
Menace yeeg dóor yi de moom na bokk ci li ngay naqarlu moom, ndax xam naa ne citoyen la, citoyen sénégalais la.
Yombal nga ma ko.
Am na droit dugg fu ko neex ci Sénégal.
Dinaa wax si loolu, dinaa wax si loolu. Fallou, dinaa wax ci loolu. Menaces yi, menace, kenn menacé wul, kenn menacé wu ko. Dafa dem dafa dem Colobane.
Si gis nañ vidéo yuñ ko menacé.
Non, dafa dem Colobane. Mu fekk fa ay nit. Ba léegi nii Kaliphone taxawul ci benn vidéo wax ne booy yi lii laa jotee ak ñoom. Ba léegi waxul ci histoire boobu. Kaliphone dem na siège APR gi nga xam ne nee na ñoom lay jàppale, dafa jotee waa APR, te boobu du ñun de. Waa APR la doon joteel. Ñu ne ko li ñu dal nii yaa nu ko yóbbee, yaa ñu yàqal. Ndax yow doo référence, doo exemple. Entre ñoom la woon, ñoo ko doon waxante. Demaat na fa, saagawaat fa say nawle, yow mii, ay say nawle journaliste. Ba jàmmaarloo fa ak ñoom jàmmaarloo bu metti. Kon moom ak booy Sonko yi ba léegi jotewuñu. Ndax ñun taluñu Kaliphone.
Mais man ñi may gis ñu koy saaga ci internet, ñu koy menacé, Du ma ne saaga sax, mais ñu koy menacé fu ñu dajee.
Moom mooy saaga.
D'ailleurs am na vidéo boo xam ne.
Ba léegi déggoo kenn. Gars yi léegi-léegi dañuy waxee ak fugg ak tàngaay. Mais ba léegi déggoo ñu ne la benn, te pourtant gars yi xam nañ këram. Ndax Kaliphone nekkul ku raar noonu ci Sénégal noonu. Chaque jour mu wax fi mu dëkk. Gars yi xam nañ këram, mais ba léegi déggoo kenn ku ko attaqué ji. Yitteelu leen. Kaliphone yitteelu leen. Man leen rek moo ma ci xaw a déranger te ma bëggoon cee wax.
Li nga ci li nga ciy dénoncé li nga ciy dénoncé yow mooy lan?
Li ma bëggoon wax mooy Macky Sall dafa ñëw ci réew mi. Ma kii ko sax, président Macky Sall dafa ñëw ci bopp réew mi, mu nangu ay passeport diplomate ci ay sëriñ. Ci ay sëriñ. Président Macky Sall toog, askan wépp di ko dégg, mu ne saaga yi ci réseaux sociaux yi dafay dakk. Mu naqarlu ko. Mu jël benn waay boo xamante ni daf ko doon saaga ba xëy na saagaatu ko. Daa toog jégglu ko. Mën nañ koo jéggal ndax les erreurs humaines. Mën na koo jéggal, baal ko, ndax nit dong la. Ki la tooñ ñëw ne la baal ma, mën nga koo baal.
Effectivement.
Mën nga koo baal, mais day fekk li nga xam ne si nii moom la doon def te yow nga doon ko naqarlu, mu bàyyi ko. Mais Kaliphone ba léegi mi ngi saaga Ousmane Sonko, mi ngi saaga yaayu Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii kenn xamu ko, mi ngi saaga bàyyi Ousmane Sonko. Kon léegi day mel ne Macky Sall feek saagawuloo ko moom rek, li ngay def mën naa dagan, mais bu dee moom ngay saaga, li ngay def baaxul. Loolu lay gis. Néew ma nag ci ñi wuyoo ne ay patriote lañu, amu ci ñuy saaga, am na ñuy saaga. Am na ñu nekk bitim réew di saaga. Mais ñooñu noonu ñu ci bari amuñu sax carte membre. Ñu ci bari amuñu sax carte membre. Ousmane Sonko wax na ko, waxati ko ne waxuñu ci sama baat. Waxuñu ci sama baat. Ñooñu Ousmane Sonko favorisé wu leen. Da koo bañ ba Ousmane Sonko dañuy wax ne maanaam koo xam ne da ngay wuyoo Pastef di saaga, doo am ak moom photo. Photo doo ko am ak moom. Keroog bi ma koy présenté, ñu présenté ko, wax ko sama ay kii, daf ne ma bul saaga, bul dóor kenn ndax man. Xanaa kii bëgg na jàmm.
Effectivement.
Macky Sall nag jël personne boo xamante nii moo ko doon saaga, tey mu tourné di saaga ñeneen ñoo xam ne jotewuñoo ak moom dara, di leen saaga saaga yu gën a ñaaw. Mu jël ko jox ko passeport diplomate, tam nangu woon ay passeport diplomate ci ay sëriñ ci ginnaaw.
Déet, dañoo wax ne daf koo dikk.
Da ko koo wër ta jox. Lu tax ma ne da koo wër ta jox? Dañ ne passeport diplomate, passeport diplomate yaakaar naa kuñ ko jox mooy koo xamante ne nii am na loo war a liggéeyal Sénégal ca biti. Waaw wala déet?
Effectivement.
Kuñ ko jox ku nekk am na loo xamante ni moom nga war a liggéeyal Sénégal ca biti, ay relation yoo xam ne si da nga ko war a doxal Sénégal ca biti.
Ba tey ci foofu, est-ce que sax Macky Sall moo ko dig? Ndax yooyu tamit ay révélation yu génn la, dañ ko koo dig ak yooyu noonu.
Moom moo wax.
Loolu yëpp, waaw.
Kenn waxalu ko, moom mooy wax. Moom mooy wax, moom moo ne dañ koo diggoon passeport diplomate, président moo ko fi woo nekk kay jàppale ma 3 jours avant élection yi. Moom moo wax, nit ñi dégg. Nee woon nañ jotul passeport diplomate am ndax ñi ngi ko doon dawloo. Am na benn journaliste bu waxaat ne jot na, finalement jot na passeport diplomate am ba war naa décoller dans 48 heures.
Maanaam demain. Kon jot na passeport diplomate am te dañ gis Kaliphone mu génnaat réew mi. Kaliphone nag man damaa gisul passeport diplomate, mënoon nañ koo jéem a yóbboo neneen Europe. Pas ñu koy jox passeport diplomate, ndaxte du diplomate.
Déedéet.
Du koo xamante ne nii dafa war a am dara lu muy liggéeyal Sénégal bañ di ko jox passeport diplomate. Kaliphone gënu ma, gënu la yow mii.
Effectivement.
Gënu la yow mii bañ di ko jox passeport diplomate. Pour lan? Ban njëriñ la amal Sénégal? Dem di saaga. Dem di saaga Ousmane Sonko. Loolu mooy mission wu Kaliphone. Réew mi léegi boo fi saaga Ousmane Sonko da ngay am médaille. Loolu lay nuru. Ku bëgg a siiw ci ñoom da ngay nekk di saaga Ousmane Sonko. Léegi nga gis benn ministre bu la recevoir, wala nga dégg benn directeur généraux bu la recevoir. Koo ci dégg muy saaga Ousmane Sonko rek, da nga koy dégg fu mu waxee maa ngi sant ministre sangam, maa ngi sant directeur sangam, ndax ñooñu ñooy ne seen ginnaaw.
Fi ñuy jeexale rek, daanaka émission bi jeex na, mais question la boo xam ne mënuñu koo ñàkk laal, muy jamono bi ñu ngi dëgmal màggal, te it réew dëkk bi mel na ni xaw naa manqué prise en charge ci wàllum ndox yi nga xam ne bari na ci dëkk bi, ak tamit tali yu yàqu yi, yoon yi nga xam ne yàqu na, manque ndox yi nga xam ne yenn kër yi, yenn secteurs yi manqué na ko am ndox. Tey loolu boo ci doon jooyale sa xalaat mu jëm ci lan moo ciy sa xalaat?
Dëkk bi moom man dama koy faral di wax buuj na. Tooy na. Ngajaf na. Loolu li ko waral, manqué bu ñu manqué assainissement rek. Loolu ci la bokk. Man damay jël exemple ci sama bopp. Ndax looy wax lu nekk day fekk nga xam ko. Ñëw nga sama kër, gis nga ni mel. Musuma dal. Sama buntu kër fii.
Waaw.
Dafa amoon benn canal bu fi nekkoon. Mu am benn société bu fi ñëw di liggéey, nee nañ état bee leen fi yebal. Mu am ndox mu daan taa fële. Ñu ne ndox moomu lañ bëgg a wutal canal bu muy jaar. Bi ñëwee ba tolloog sama buntu kër. Ëllëg ko ñu jaarale canal boobu sama wetu kër, dañ koo buddi, dañoo buddi bi newoon sama wetu kër. Dañ koo dindi ba mu set. Biñ ma woowee ma génn, ma kaas. Ma ne leen lii nii bañu ma ci dara, bañu ma ci ba ci jooy ko ci kanamu télé. Du ngeen dindi bi newoon fii di fi jaarale ab tiwo. Bi ñu demee ba xam ne li may kaas dëgg la, ci lañ ne dinañ ma fi defalaatal benn. Defalaguñ ko ba léegi nii. Ba léegi defaruñ ko, gis nga ni buntu kër gi mel.
Mais dañ la ko dig rek.
Musunoo mel. Danañ ko defar ndax demaguñu. Dañoo bëggoon a jaay kubéer yi. Kubéer yi nga xam ne moo nekkoon kubéer yi ñu dindee ci canal bee.
Waaw.
Dañ ko bëggoon a jaay, maa ko ramassé dugal ko sama kër, mi ngi fi ma denc. Te tamit dinaa leen topp ba ñu defar ko, ndax man ku ma xam-xam ne ñàkkuma fulla. Fayda moom ñàkkuma ko moom.
Effectivement.
Saa bu ma xëyee maa ngi leen di gëstu, ñoom tamit ñi ngi fii ñëw. Di ko nemmee ko, di xool ba xam suuf saa ngi dugg ci kii bi, ndax bàyyi génn nañ kii fi ñu ko war a def ba pare. Génne nañ ko. Man moom ñàkkuma fayda. Man doo dindi li nga xam ne moo nekkoon sama kër di ma suturaal. Nga dindi ko def fi leneen, nga ne da nga koy tëj noonu rek nga dem. Bàyyee maag coono bi te def fi ay kubéer yoo xam ne kii tam mënees na koo tijji. Dama koy tijji mu fees dell ak suuf. Fa nga xam ne moo la taxoon a jóg yàqu. Loolu kese la. Loolu laa leen wax, ñu ne dañu ne dañ defar lii. Man kenn du defal nit jàmm ray ma man. Ndax maa ngi woon sama jàmm. Touba boo gisee ñuy dund métit boobu noonu. Ñu ci bari loolu moo leen ko teg. Dañuy tali fenn doo am assainissement.
Effectivement, bari na ci.
Bari na foo xam ne dañ koo tali sans ñu def fa raakool boo xam ne ma ngay verser ji Daaru Rahman. Loolu ñu ci bari loolu rek moo ko indi ne Touba, xam nga ne yow Touba nga dëkk, Touba laa dëkk, melul woon nii. Te des na tuuti ci kanam. Ragal naa Touba di dund li Ndakaaru di dund. Ndax ñu ngi ciy dem ndànk-ndànk rek. Boole kook dëkk bi tamit nab bi. Nab bi yaatu na lool Touba fi mu toll nii.
Trop.
Yaatu na lool, mi ngi dox te ba léegi amaguñ ci solution. Ba léegi amaguñ solution ci nab bi. Nab bi mi ngi dox dox bu gaaw sax. Yaakaar naa su ma juumulee dégg naa ñaan ma nga ba jumaa ja sax. Man sama kër gii nii romb na ko, mi ngi fi. Jàll na. Te day dox di dem. Xamuñu nag lan moo ko indi, mais Yàlla nañu ci Yàlla dimbali ba ñu teel a trouver solution ci napp. Mais napp bi moom bokk na ci li nga xam ne moo waral Touba di dund lii ak assainissement bu manqué ak tali yi nga xam ne ñi ngi koy defar te amul assainissement.
Ministre De l'intérieur bi nga xam ne moo géré li nga xam ne mooy plan Orsec bi ñëwoon Touba bu yàggut, wax fi ay dige yoo xam ne def na ko fi, ak tamit bilan boo xam ne wax na ne defoon na ko fi daaw. Waaye dañu gis ne bi mu fi jógee, bassin ba nga xam ne fa la taxawoon di wax sax, muy bassin Darou Rahman, dafa dagg ci ginnaawam ba yàq fa ay tool yu baree bari, ba pare tamit am bakkan woo xam ne yóbbaale na ko fa. Donc yow boo ci doon indi sa xalaat ba tey, ban xalaat nga am ci loolu?
Fallou, loolu lañ naan àtteb Yàlla. Maanaam bassin ba da koo weddi. Dafa wax ba pare, bassin bi weddi ko. Ndax mënoo fee ñëw daaw nga dige fi ne Touba léegi ñu tàqali ko mën na, nga joxe fi sa ñetti machine pompe. Ren jii nga ñëwaat indiwaat fi ay quelques machines. Dégg naa ay tiktokeur la ko doon jox. Bii paa dégg naa machine yi ay tiktokeur la ko doon jox. Gisuma ko nag, gisuma tamit ku ci am, mais dama dégg ñu koy wax ne ay tiktokeur la ko doon jox.
Ministre de l'intérieur wala?
Loolu laa dégg.
Wala Abdou Lahad Ka?
Non, du Laat Ka de, du Laat Ka, ndax man gisuma Laat Ka di wax. Ministre de l'intérieur gis naa ko muy wax ci benn vidéo.
Man moom ki ma gis te xam ne tiktokeur la, muy Jili, bi mu génnee di sant moo Abdou Lahad Ka la doon sant, maire Touba.
Ba tey noonu la demee. Man dama dégg ñu ne ñëw na fi jël ay tiktokeur jox leen benn kii, ndax Yàlla dogal na ne ñoom li ma leen di suivre bariwul. Ndax ñoo xam ne li ñuy wax moo rëdd si ndox ñoo yem. Dañuy wax balaa muy dañ, balaa muy teggi baaraamam mu effacé. Ñooñu seeni wax man dama ci du jàpp lu bari. Munoo fee ñëw daaw nga ne dañ ñu tàqaleeg mbënn, ren jii nii ñuy dundaat même loolu noonu. Kër ñang gii, kër ñang gii, gaar ba. Man damaa am ci ñoom yërmande joo xamante ne nii wóor na Yàlla, ñaare lu ma toog ci nit wax ak ñoom ci ndox mi, faaw ma wax gaar ba, ndax gaar ba nee mu mel melu ni woon. Bassin bee ñi nga xam ne moom lañ fa yóbbu, moo leen yóbbee lee ñuy dund. Am na fa kër yoo xamante ne nii bañ jugee kenn xamul kañ la. Ndax ndox mi nga xam ne si mooy ñëw foofu noonu mooy refoulé waat di ñëwaat seen kër yi. Du ndox moo xam ne si dafay wàcc. Ñu war a seet solution gaaw ba loolu nga xam ne moo fay am chaque année du fa am, mais duñ ko def. Ñoom lu ñu def te amul politique, lu ñu def te amul yaakaaruñ ci dara, duñ ko def. Touba gi dañuy sëlëm rek, dara defuñu ko fi. Dañuy sëlëm rek, di sëlëm waa Touba, jàpp ne maanaam lii buñ ko wanee waa Touba danañ leen wan kanam. Mais xam nañ ne waa Touba joxuñu leen bopp te duñ leen mas a voteel. Moo tax fi mu toll nii yu bëri yi ñu def lu munta ñàkk la rek, ak jéem a nax sëñ bi lañ ciy jublu rek. Mais du lu leen ñor sax. Touba yitteelu leen sax.
Jërëjëf.
Billaahi, Touba yitteelu leen.
Jërëjëf Khadim Lo, avocat Sonko, ñi ngi lay gërëm. Amoon la fii tey ci suñu émission entretien exclusif bi. Waxtaan wi nag xam naa neexoon na, bari na loo xam ne sax jotuñu ci egg ndax temps bu jeex, waaye dañ lay bàyyi rek nga joxe sa ay kàddu yu tàggatoo, su ko defee ñu tëj émission bi beneen yoon.
Dama lay santaat yow Fallou Seye d'abord, ndaxte saa bu ma bëggee wax, man nga ma ko yombalal.
Ñoo far.
Jafewul ci man. Ci yow moo tax dama lay remercier ci loolu, ndax ki la jox fu nga am foo waxee rek, kooku saa booy sant war nga koo mën a sant. Te politicien day bëgg, dafa war di génn di wax.
Ñoo bokk.
Bu fekkee waxul rek dese naa doon politicien, bu fekkee dénoncé wul rek doonu politicien. Yow mi nga xam ne yombal nga ma fu ma koy waxee, faaw ma lay remercier. Bu loolu jàllee, may remercier fii nga xam ne fi laa dëkk, muy Sura, fii ma nekk responsable bi fii nii. Ma leen di remercier ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi yeewoo, xale ak mag. Di remercier sama kër fii ma nga xam ne fi laa dëkk, nga xam ne si nii dama leen fi bàyyi dem, bàyyi leen ak sama liggéey, surtout sama soxna, ma di ko bàyyee sama liggéey. Mu doon liggéey boo xam ne mën nañ ne liggéeyu góor la, mais su ma demee, su ma ñëwee, ni ma ko soxlaa dama koy fekke noonu, da koy assuré. Kon kooku mention spéciale. Ak sama yaay mi nga xam ne si nii xelam du dal. Léegi nii bi ma ko nee dafa am benn journaliste bu fi war a ñëw defal ma interview, daf ne ma: "Looy bëgg a wax?" Moom fu mu toll mi ngi tiit ci ne dina am lu ma arrivé. Ma di ko ñaanal moom tamit gudd fan. Di ko dalal xelam, di ko wax ne ko jàmm rek mooy xew.
Incha Allah.
Du ma fi wax dara luñ may xeebe. Du ma wax leen loo xamante ne ni jàpp naa ne war na leen a sonal ñoom. Leneen lu ñëw tamit nag, ñu xam ne Yàlla la ak Macky Sall mi nga xam ne si ni mi ngi ci réew mi di bañ ko wax. Waaye man ni ma ko daan waxee laa koy waxee ba tey, damay wax. Sama kàddu feeg ñi ngi may jox fu ma koy waxee, damay wax. Bu loolu jàllee, may sant waa Pastef Touba officiel. Di ko tàmbalee ci seen suñu coordinateur muy Cheikh Thioro Mbacké, honorable député. Di ko wax ne ko ak Soxna Fatma, suñu ñaari honorable yooyu, di leen wax ne leen li nga xam ne moom lañ leen jox, yàlla na woyof ci ñoom toy, mu yomb ci ñoom. Sedd guy, ñu liggéey ko ni mu waree, xeexal waa Touba fa nga xam ne si fa lañ jëm. Li nga xam ne moom la waa Touba yelloo te joxuñu leen ko, ñu kaasal leen ko ba ñu jot ci. Yàlla na leen ko Yàlla defal ak ñeneen ñi nga xam ne si ñoo nekk ay député yépp, nekk ci Yewwi ak Wallu. Di gërëm Biram Diouf, moo topp ci Cheikh Thioro. Baye Djili Gueye, Madiaw, responsable mooy président JPS. Ak ñoom Bada Mor Diop, mbooleem ko ku lim daal da ngay juum, mais ñëpp ku nekk Pastef Touba, maa ngi lay def ci sama xol bii. Di leen wax ne leen jàpp leen fi ngeen jàpp rek, dana baax. Du ma tëj nag te fàttaliku ma sama waaja Abdou Sylla.
Surtout.
Abdou Sylla Fall, nga xam ne mi ngi ci kaso bi ba léegi ci coobarey Macky Sall ak Antoine Diome. Lan moo ko fa dugal? Am gëm-gëm rek, am gëm projet Pastef rek moo ko fa dugal. Bu fekk ji, bu fekkoon nangu naa fekk ji Benno Bokk Bàkkaar bi, ba léegi mi ngi ci biti, mais doon gor moo ko bàyyi ci kaso bi ba léegi. Di ko ñaanal mu génn léegi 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 léegi, ndax namm naa ko. Soxla nañ ko ci terrain bi, ñun waa Pastef. Njabootam soxla na ko. Di masawu njabootam bu baax a baax, yaayam ak soxnaam ak ay doomam, ndax li ñu dund fi mu toll nii xam nañ ne metti na, mais dañ leen di wax ne leen ñu muñ rek te xam ne politique moog lii ñoo ànd. Su fekkoon amuñu benn dictateur boo xam ne moo jiite Sénégal, lii du xew. Mais ki fi nekk dictateur la, te ñun ndaw ñi ñoo mën a xeex ba loolu dañ. Di ko ñaanal mu génn léegi léegi nu mu gën a gaawee. Yàlla defal ko wér, defal ko man, defal ko muñ, man may ko muñ ba mën a muñ épreuve yi nga xam ne moom lay dund, ba génnaat fekk si ñu ci barke Seydina Mohamed. Kooku sama waay la, sama xarit la. Waxoon naa ko, dinaa ko waxati. Buñ nekkee Pastef, foo ko gis mu toog, da nga ma gis ca wet ga ma toog. Da nga ma gis ca wet ga ma toog. Nekkam ci kaso bi naqari ma lool, waaye mënuma ci dara. Mënuma lu dul di ko ñaanal Yàlla, mënuma lu dul di jottali cause am pour mu génn. Macky Sall, bàyyil doomu jàmbur bi mu génn dellu ci njabootam. Bàyyil doomu jàmbur bi mu génn dellu ci njabootam. Reyul nit, taalul kër, deful leen lu dul wax xalaatam ak ñàkk laa fekk ji. Loolu kese mooy délit bu mu def. Bàyyil doomu jàmbur ji.
Jërëjëf.
Wasalaam.
Jërë ngeen jëf. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon suivre fii ci IYAT TV, avocat Sonko la woon. Ñu leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan, incha Allah.